Der fi may daaneele nag, ma santaat Yàlla bu baax, ndax Yàlla buur bu màgg la. Dafa am ñoo xamante ni bu ñu sañoon lii may def nii mooy toog waxtaan ak Sénégalais yi, loolu dootul am. Ñu jël benn arsenal déclenché ko, jëmale ko sama kaw, jëmale ko ci kaw kër gi. Ñu tàmbalee ci jël seen ay waxkat, seeni chroniqueur, seeni rajo, seeni télé ak seeni site pour ñu saccager songu Badara. Ñu koy def, di ko def, di ko def, gis ni Badara lii yëngalu ko. Ñu xeeb rajo, télé, chroniqueur yi, ñu yóbbu ko à l'hémicycle ci Assemblée nationale bi. Ñuy toog ci Assemblée nationale bi di réclamer ni Badara Gadiaga dañ ko war a jàpp ci hémicycle bi sénégalais yépp moom. Ñu pare ci Assemblée nationale bi, directeur généraux yi nga xamante ni dañ leen a jox liggéeyu Sénégal, jox leen kër yi gën a mag, ñu war a xëy liggéey pour Sénégal, li ñuy tweeter mooy nan la ñuy def ba jàpp Badara Gadiaga. Directeur yi pare jox ministre yi, ay ministre di bind ni nan ni dootuñu dem TFM ndax Badara Gadiaga. Ministre yi pare jox CNRA, CNRA mise en demeure kër gi ndax sama jëmm. Te tey CNRA gis na yu bari yu mën a wax te waxul de. Yàlla dafa juste. CNRA pare, seeni député pare, seeni ministre pare, seeni DG pare, seeni chroniqueur ak seeni télé pare, ñu jox seen kilifa, le premier ministre Ousmane Sonko, mu taxaw fëgg dënnam, kañu bew ni politique pénale zéro, zéro tolérance, dugal naa ci sama loxo, je vais vous effacer. Mais Ousmane moo bew. Politique pénale zéro tolérance, dugal naa ci sama loxo, je vais vous effacer. Yàlla mi dara tëwul ci màggaayam, bis bi may dellu siwaat fii di toog, moom Ousmane Sonko ragal ñu effacé ko la gën a nekk que di effacé waate. Allahu akbar, la xawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Devant ses valets, devant ses biir la fëgg dënnam ni dugal naa ci sama loxo, politique pénale zéro tolérance, dama leen di effacer. Moment bi ma toogaat fii, mi ngi wax di victimiser wu ci ni dañ koy complot pour ragal ku ko effacer. Xanaa Yàlla mooy borom doole. Der bis bii may toogaat fii, képp ku bokkoon ci complot bi ñu ma teg pour yóbbu ma kaso, nekkatoo moment bii en fonction. Man ma toogaat nii di wax, xanaa Yàlla mooy Yàlla. Yàlla buur bu màgg la. Yàlla li mu gën a bëgg mooy humilité. Yàlla buggul kuy kañu te tëkku nit du koy def. Nit du tëkku nit, parce que àdduna fii rien n'est éternel. Parce que boo toogee di tëkku nit ñi, te ñooñu nga doon tëkku, bis bi ñuy génn fa nga participer woon pour dugal leen fa, jour bi ñuy génn nekkatoo en fonction, jàngat bu mag la. Loolu laa naan alhamdulillahi rabbil alamin, di wax la xawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. La puissance et la force ne résident qu'en Allah. Der loolu laay nuyoo Sénégalais yi en attendant ñu ñëw ci thème yi.
Ah, booba saa yi rendre nañ hommage de li nga.
Waaw Der, ça fait plaisir.